Ñàkk ndax élection yi lee bu ñu seetloo position bi nga xam te ne moom la si daal di ñëwee. Kon dañuy daal di des rek, Daouda, ba tey ci li nga xam te moo di ci côté opposition boobu nga xamante ne ñoom amaana am na lu ñu doon nas ci ndoorteelu li nga xam te moo di campagne bi ak waajtaay bi yépp, waaye mel na ni loolu mujjul antu ndax ñoom booloo gi ñu doon boo woote seen biir intercoalition bi, que ça soit waa Sàmm Sa Kàddu bu Barthélémy Dias, que ça soit waa Takku Wallu bu Macky Sall ak ñoom PDS ak Jàmm ak Njëriñ bu Amadou Ba. Benn instant dañ ne woon dañuy def intercoalition, waaye loolu mujjee doon une union manquée boo xamante ne mujjul antu. Selon yow, lan moo waral ñoom seen bëgg-bëgg boobu mujjul antu? Ndax dañu woote woon ne dañuy booloo ngir faire face au régime, à Ousmane Sonko bien sûr, waaye loolee dafa mujjee daal di tàbbi ci ndox, maanaam dafa mujjee na sax.
Lan moo tax intercoalition bi jàllul? Ah, loolu nga bëgg a xam. Mais intercoalition, pour mu jàll, foog mu am messi, foog mu am locomotive, foog mu am waa joo xam ne mooy jiite l'intercoalition. Mais intercoalition bi, li mu dajale yëpp, est-ce que mën na jàll ba am ndam ci kaw? Lan moo nekk?
Ndax du ay problème égo tamit?
Ah, du ji nga ñooñu. Bu Trump ñëwoon, Joe Biden ñëw, xam nga yàgg naa la ko fee wax. Bu Macron ñëwoon, bu leen dooleeloon sax, taxul ne Sénégalais dañ leen di gagné. Mais Ahmed, xel nan lay demee ne ñoo xam ne jox nañ leen 12 ans réew mi, ñu sàcc alalu réew mi, rey ay doomi Sénégal, jiiñ leen terroriste salafiste, tëj leen, jëf ju ñaaw gu ne gi fi président ak premier ministre def. Waa Benno Bokk Yaakaar mës, maanaam jëf ju ñaaw ji ñu def ci nguur, amul kenn ku ko mës a def ci nguur. Loolu benn la. Ca beneen mooy am ca waa joo xam ne tey lu mu mënti doon, Ousmane moo tax mu war ko Sénégalais ak ni mu mel ak trahison. Ca beneen ba mooy ki nga xam ne tey dañoo mere Ousmane ngir ànd fee Amadou Ba mi nga xam ne amul base. Ndax loolu intercoalition boobu bu ñu àndee mën na def intercoalition boobu? Xam nga lu tax mënul ànd? Bi ngeen ma fi laajee intercoalition bi, lu ma la wax, ñamu lan la am bëgguma see jaar.
Ñoom mbaam ne nga waxoon, yaa ko waxoon.
Waaw.
Ñamu mbaam yaa ko waxoon.
Bi ma laajee lan laa la waxoon, nga ne ma fii intercoalition bi lan la, ma ne leen lenn rek lañ may saf. Bu nekkoon plat kenn du ko lekk, ndax moo saful, maanaam plat bi moo amul goût. Intercoalition bi moo amul goût. Ñamu mbaam rek la ma doon saf, ñu baal ma si wax ji. Maanaam lekk yu ñu lekk ba yëpp des la rek tuur. Ay desit la.
Dajale.
Mais desit ku ko bëgg? Mais ñun dañoo yor odorat, bu ñuy xeeñtu dañoo bëgg xeeñtu lu neex. Mais ñii yàq nañu réew mi, ñii ñoo ànd bañ nit ki. Mais intercoalition lan la mën a jur? Mais xam nga xel dafa mënul xalaat. Serigne Moustapha Sy fi mu jaar yëpp ak Macky Sall ñëw day àndaat ak Macky Sall. Nga gis Cheikh Tidiane Youm fi mu jaar yëpp ñëw yor li nga xam ne moo di kayitu Macky Sall. Kon Macky mooy sëñ Moustapha dañu bëgg a wax. Mais les talibés duñ ko nangu. Loolu est-ce que talibés yi dinañ ko nangu? Mënul ne. Mais dañoo yàgg laam-laamee ñan ñooy système. Yéen yàlla suturaal leen ba Ousmane bi fi nekk nëbb na leen ba kenn xamul ne ci système bi ngeen bokk. Mu di Barthélémy Dias moom ak ña mu àndal ñoom ñëpp. Ousmane ne dafay rey système bi. Ñu ne Ousmane gañe nga bataille bi, élection présidentielle bi, waaye gañewoo guerre bi. Ousmane ne leen nan ngeen di def? Ousmane ne ko naam da ngaa foog ne Macky Sall ne ko da ngaa foog ne naam système bi man kese la, waaye xaaral ma dem wooyu ji famille Mbaaw.
Famille Mbaaw.
Mooy système bi: Grand Mbao, Zac Mbao, Petit Mbao, Mbao.
Sicap Mbao.
Sicap Mbao. Ousmane daa foogoon ne Mbao rek ay système bi, ñu ne ko déedéet. Macky ne ko Mbao nga gañe, waaye gañe woo famille bi. Macky Sall dem woote tour de famille, famille Mbao yëpp ñëw, Barthélemy Mbao ñëw.
Waa Mbao leen la mere de.
Waa Pur Mbao ñëw, ñëpp ñëw dajaloo. Léegi nag sénégalais nag, ça fait l'occasion. Sénégalais ne ñun dañoo foogoon xeex bi ñu nag waa kër gi kese la, ñu nag waa kër Macky Mbao. Gars yi ni ko déedéet. Macky ne la nag kaa moo dem woow ji samay doomu baay, samay nijaay, samay umpaañ ak samay tante, la famille. Waa sénégalais ni nag ça fait l'occasion. Ñun nag léegi mbir bi day gën a yomb bu ñu dajalee famille bi yépp, muy waaw Grand Mbao, Zac Mbao, Petit Mbao, Fass Mbao ak waa Mbao.
Fass Mbao. Sicap Mbao.
Ak Sicap Mbao. Askan wi léegi buñ ne comme kii la ñu foogoon ne moom la te woowu ji na njaboot bi, famille bi yépp ñëw nañ teg, léegi ça sera très facile. Dañ doon njort, Macky ñëw ne leen nag jóge leen ci njort bi, kaay ma leeral la man ak ñii ñoo nekkoon. Boo bañee Macky kay da ngay bañ ñamu àndal waa këram. Léegi nag ñoom dañu ko gën a yombal sénégalais ñu xam ne léegi dorénavant du woon Macky moo bañ Ousmane, waaye nekkate ma Ousmane ñamu nekkuloon ñëpp bëgguñu ko. Léegi day gën a yomb. Mooy intercoalition bi benn am na problème mu ego. Premier problème bi mu am mooy Amadou Ba moom ak mag ji jubóowuñu, kenn ku ne moo ngi xëccoo chef de l'opposition.
Problème interne yi dugg.
Problème ego ñëw na. Beneen bi mooy Amadou Ba réussir na, naam bokkul ci kër ga, waaye réussir na ba tas kër ga. Loolu du neex Macky. Mag ak rak, Amadou Ba jóge fee ci famille bi la bokk rek, ñëw ne Alioune Sall dégg nga sa mag li mu la waxal, mais boo tasee loolu Macky da lay gën a mere. Ñu ne foofu ngeen yem, mais ngeen ñëwaat ànd ko ñoo xam ne amuñu base. Xam nga coow li lu muy bëri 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 yëpp, seetlu woo leen ci Barthélémy Dias moom ak ñi mu àndal. Meeting ñu de, caravane rek lañ doon def.
Nee nañ dañoo yoratul woon.
Du woon yoratuñu. Ñaata département fi nekkoon? 16 départements lañ investir. Sur combien de départements?
Sur 46 et la diaspora.
46 ak diaspora nga boole ko ci 46 départements fii nga investir 16 départements. Yow koy xam nga ne kon département yëpp dañ lay dóor. Comme xam na loolu, mu ne xaaral ma dem ci kër gu mag jot xaar añ. Ousmane ne leen nag yéen ñëpp laay boole, dama leen di dóor tuul añ ba saaku ceeb ba ma tuur ko. Maanaam ñoom benn am nañ problème mu ego, ñaar askan wi dañ leen wecc wàcc woon. Ñeneen ñi nag mooy ba ñu gën a booloo askan wi gën a xam ne ñii ñoom ñooy ñan. Beneen bi mooy lañ fi def dafa ne weng. Leneen ni nag mooy yemuñu ca intercoalition bi. Li tax jaalu ca dañu doon sos, rawatina di saaga Ousmane Sonko. Et ce qui est pire, li nga xam ne Barthélémy Dias muusul, bu muusoon day xool ca kër gu mag ja, mooy famille Mbao. Grand Mbao dañ fee yàgg nekk ak waa Mbao naan Ousmane baaxul, naan Ousmane du wax dëgg, naan Ousmane dañ koy vaar.
bal waa Mbao,
Mais yow nga ñëw kooku tey kër gu mag ja waxal nañ ko lu ne ngir diaboliser ko, askan wi gën koo gëm. Yow nga ñëw di utiliser même moyen. Loolu nag li muy wane mooy deret du fen. Ñu baal ma ci wax ji, c'est la famille. Mooy kooku nga dem di ko attaquer. Macky na mu ko doon attaquer nga koy attaquer. Macky la mu doon yëkkati ci kàddu ñaaw nga koy yëkkati. Macky na mu ko doon sosale yàgg baax ñëw Pape Djibril Fall di ko sosalee noonu. Mais loolu bu ñu àndee mënuñoo réussir. Am nañ problème mu ego. Askan wi wàcc na. Beneen bi nag àndum bandi la. Àndum bandi la.
Luy loolu encore?
Àndum bandi foo ko ma sa seet lenn la. Mooy seddoo xaalis wala ñuy jote.
Lu ñu ànd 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 ànd, bu ñu tojee bitigu jàmbur, bu ñu séddoo, nga gis jaasee génn. Mooy problème mu séddoo: kan moo war a nekk fi député, kan la ñu war a teg fi, kan la ñu war a teg fi. Loolu mooy li nga xam ne moo nekk di xew.
Guerre de positionnement.
Guerre de position. Mais yi ma la wax nii yëpp, mën na dajale ñoom ñu gañe. Kay dañ ko gën a yombal sénégalais. Mooy li nga xam ne moo xew ci famille Mbao bi, mooy waa système bi.
Donc presque union impossible la daal, comme ni ñuy waxee amour impossible seen diggante.
Mais union impossible amul, àndul. Maanaam yow añ bi ñu togg, xamoo góob bi lan lay saf. Mais waa PUR dañuy taxaw ne Serigne Moustapha Sy, ñun comprendre ñu. Ñenn ñi dañuy taxaw ne lan moo tax ñu war a ànd ak moom. Mooy sëy yooyu nga gis ne famille bëggante, maanaam mooy sëy yi nga gis ne ñaari kilifa yi kër yi xoolante nañ seen intérêt nekk ci ba ñu boole ñaari nit ñu sëy. Day yàgg rek, ku jigéen ki day bax, bëggul. Yow sa militant nee na bëggul, ànduma ak diw, nga ne diw lay àndal, nga ne yaay kilifa kër gi. Mais xale lu mu la rus rus, bu yàggee danaan la arrêt. Mooy li ci xew. Man dama lay joxe explication bu simple bi, xaw ma ndax comprendre nga wala comprendre, ñu jàllaat ca beneen.
Di jaajëfal bu baax mbokk internet yi, waaye itam sous-marin yi nga xam te ne ñoo nekk ci live bi te duñ commentaire, ñoom itam fàttewuñ leen benn yoon. Siré Tamba ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, Fatou Lalla Thiam, Madické Diaw.